Moo tax man la semaine bii, vendredi bii, bu Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga di ñëwaat, lu fay nekk ci doomu aadama doo musoo koo gis. Dinañ am ay presque 1 million de nit yu leen di seetaan, parce que dafa am benn curiosité ba peuple sénégalais est curieux culturellement. Na la connaissance est curieuse, da ngay bëgg a xam lan moo ci ne. Donc du xam-xam ñe toog naan waaye boycotté leen TFM, boycotté leen TFM. Tey la TFM di am lu musul am ci nit. Tey la TFM di gis ñu ko ñu ci woon bàyyiwul woon xel sax dinañ ko seetaan. Man mi nga xam ne doonuma seetaan sax dinaa seetaan vendredi bi, pour te dire doonuma seetaan nag, parce que doonuma seetaan télé, wax naa leen ko. Mais bii moom bëgg naa xam, parce que damay dañ ko xam lan moo fa ne, lan moo tax ñu ne ñu ñenn ñi bugg ñu bàyyiloo. Donc ñey wax xamuñu la société sénégalaise. Moo tax ñu non boycotté leen TFM. Tey la TFM di gën a am junni doomu aadama. Et puis yow mi naan boycotté, tu es qui? Qu'est-ce que tu représentes? Qu'est-ce que tu représentes déjà? Ban légitimité nga am bay wax ay nit yu jënd seen télé def ci TFM di ko seetaan, di ay kilifa, am njaboot, am doom, am jabar? Ban légitimité nga am ba naan yow boycotteel? Tu es qui? Tu es qui? Koo jëndal télé? Kan nga xëccal internet? Kan nga xëccal TFM? Kan ngay fayal courant am? Kan ngay fay ndoxam? Y a des gens dañu am folie, mon gars. Y a trop de fous dans ce pays au Sénégal. Sango ba set, solu, am internet, nekk ci réseau yii. Billahi wallahi dañoo feebar, dañ leen war a faji. Parce que loolu il faut nga nekk dof dëkk pour mën a taxaw ne yow boycotté lii. Yow, mais tu es qui déjà? Tu es qui? Ban légitimité nga am? Ban pouvoir nga am de décision ci nit yi? Ban pouvoir de décision? Boo ko Sonko waxul, Diomaye waxu ko, yow Modou Khoule nga taxaw naan boycotté leen, boycotté leen. Mais tu es qui? Yaa jëndal nit yi télé, yaa leen jox temps bu ñuy kii, yaa leen jox temps bi, yaa leen jox, yaa leen fayal courant. Non mais c'est du jamais vu, c'est du jamais vu. Et puis TFM forcé wul kenn na kaay seetaan ma, daa taal telem di def programme am, il s'en fout que nga ñëw nga ñàkk a ñëw. Nit yi seetaan tamit kenn mu leen forcé ni kaay xool kii, bul xool kii, yow yaa war a xool kii, bu seetaan kii. Foofu démocratie sax amu fa. Boo ko telee démocratie sax amu fa. Nit yi ñoo waral, c'est que c'est des débats daal yu inutile daal, yu inutile. Moo tax man la semaine bii, vendredi bii, bu Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga di ñëwaat, lu fay nekk ci doomu aadama doo musoo koo gis. Dinañ am ay presque 1 million de nit yu leen di seetaan, parce que dafa am benn curiosité ba peuple sénégalais est curieux culturellement. Na la connaissance est curieuse, da ngay bëgg a xam lan moo ci ne. Donc du xam-xam ñe toog naan waaye boycotté leen TFM, boycotté leen TFM. Tey la TFM di am lu musul am ci nit. Tey la TFM di gis ñu ko ñu ci woon bàyyiwul woon xel sax dinañ ko seetaan. Man mi nga xam ne doonuma seetaan sax dinaa seetaan vendredi bi, pour te dire doonuma seetaan nag, parce que doonuma seetaan télé, wax naa leen ko. Mais bii moom bëgg naa xam, parce que damay dañ ko xam lan moo fa ne, lan moo tax ñu ne ñu ñenn ñi bugg ñu bàyyiloo. Donc ñey wax xamuñu la société sénégalaise. Moo tax ñu non boycotté leen TFM. Tey la TFM di gën a am junni doomu aadama. Et puis yow mi naan boycotté, tu es qui? Qu'est-ce que tu représentes? Qu'est-ce que tu représentes déjà? Ban légitimité nga am bay wax ay nit yu jënd seen télé def ci TFM di ko seetaan, di ay kilifa, am njaboot, am doom, am jabar? Ban légitimité nga am ba naan yow boycotteel? Tu es qui? Tu es qui? Koo jëndal télé? Kan nga xëccal internet? Kan nga xëccal TFM? Kan ngay fayal courant am? Kan ngay fay ndoxam? Y a des gens dañu am folie, mon gars.
Trop de fous dans ce pays au Sénégal. Sango ba set, solu, am internet, nekk ci réseau yii. Billahi wallahi, dañoo feebar, dañ leen war faji. Parce que loolu, il faut nga nekk dof dëgg pour mën a taxaw ne yow boycotté lii. Yow, mais tu es qui déjà? Tu es qui? Ban légitimité nga am? Ban pouvoir nga am de décision ci nit yi? Ban pouvoir de décision? Boo ko Sonko waxul, Diomaye waxu ko, yow Modou Khoule nga taxaw naan boycotté leen, boycotté leen. Mais tu es qui? Yaa jëndal nit yi télé? Yaa leen jox temps bu ñuy kii? Yaa leen jox temps bi? Yaa leen jox, yaa leen fayal courant? Non mais c'est du jamais vu, c'est du jamais vu. Et puis TFM forcé wul kenn ne kaay seetaan ma. Daa taal telem di def programme am, il s'en fout que nga ñëw nga ñàkk a ñëw. Nit yi seetaan tamit, kenn mu leen forcé ni kaay xool kii, bul xool kii, yow yaa war a xool kii, bu seetaan kii. Foofu démocratie sax amu fa. Boo ko telee démocratie sax amu fa. Nit yi ñoo war a, c'est que c'est des débats daal yu inutile daal, yu inutile. Moo tax man la semaine bii, vendredi bii, bu Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga di ñëwaat, lu fay nekk ci doomu aadama doo musoo koo gis. Dinañ am ay presque 1 million de nit yu leen di seetaan, parce que dafa am benn curiosité ba peuple sénégalais est curieux culturellement. Na la connaissance est curieuse, da ngay bëgg a xam lan moo ci ne. Donc du xam-xam ñeeg toog naan waaye boycotté leen TFM, boycotté leen TFM. Tey la TFM di am lu musul am ci nit. Tey la TFM di gis ñu ko ñu ci woon bàyyiwul woon xel sax dinañ ko seetaan. Man mi nga xam ne doonuma seetaan sax, dinaa seetaan vendredi bi. Pour te dire, doonuma seetaan nag, parce que doonuma seetaan télé, wax naa leen ko. Mais bii moom bëgg naa xam, parce que damay dañ ko pa xam lan moo fa ne, lan moo tax ñu ne ñu ñenn ñi bugg ñu bàyyiloo. Donc ñey wax xamuñu la société sénégalaise. Moo tax ñu non boycotté leen TFM. Tey la TFM di gën a am junni doomu aadama. Et puis yow mi naan boycotté, tu es qui? Qu'est-ce que tu représentes? Qu'est-ce que tu représentes déjà? Ban légitimité nga am bay wax ay nit yu jënd seen télé def ci TFM di ko seetaan, di ay kilifa, am njaboot, am doom, am jabar? Ban légitimité nga am ba naan yow boycotteel? Tu es qui? Tu es qui? Koo jëndal télé? Kan nga xëccal internet? Kan nga xëccal TFM? Kan ngay fayal courant am? Kan ngay fay ndoxam? Y a des gens dañu am folie, mon gars. Y a trop de fous dans ce pays au Sénégal. Sango ba set, solu, am internet, nekk ci réseau yii. Billahi wallahi, dañoo feebar, dañ leen war faji. Parce que loolu, il faut nga nekk dof dëgg pour mën a taxaw ne yow boycotté lii. Yow, mais tu es qui déjà? Tu es qui? Ban légitimité nga am? Ban pouvoir nga am de décision ci nit yi? Ban pouvoir de décision? Boo ko Sonko waxul, Diomaye waxu ko, yow Modou Khoule nga taxaw naan boycotté leen, boycotté leen. Mais tu es qui? Yaa jëndal nit yi télé? Yaa leen jox temps bu ñuy kii? Yaa leen jox temps bi? Yaa leen jox, yaa leen fayal courant? Non mais c'est du jamais vu, c'est du jamais vu. Et puis TFM forcé wul kenn ne kaay seetaan ma. Daa taal telem di def programme am, il s'en fout que nga ñëw nga ñàkk a ñëw. Nit yi seetaan tamit, kenn mu leen forcé ni kaay xool kii, bul xool kii, yow yaa war a xool kii, bu seetaan kii. Foofu démocratie sax amu fa. Boo ko telee démocratie sax amu fa. Nit yi ñoo war a, c'est que c'est des débats daal yu inutile daal, yu inutile.